Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal. Donc tey damay def benn vidéo.
Asalaamaaleykum waa Sénégal. Man itam ma ñëw pour tontu Mame Gor. Mame Gor, nga ne Bassirou ak Sonko bu ñu gënee déggoo ñu gërëm benn sëriñ wala ñu dem ziyaare ji sëriñ, ndax ñoom bu ñu nekkee ci kaso bi di souffrir seen souffrir, ab sëriñ fekk na leen fa jéem leen a génne wala mu wax ci seen mbir. Lu tax ñu leen di ziyaare? Ñun gis nañu Joomaay dem ziyaare ji baayam. Baay nag kenn gënu ko yee ci doom. Nañu respecté suñu waajur to bàyyi affaire imbécile yi ñu nekkee. Baay dafa fort. Man ba ma gisee mu sukk ci kanam baayam, baayam ñaanal ko, laa xam ne dina am ndam. Keneen ku mu mën di sukkati ci kanamam mënul am tus, ndax baay ba nga nekkee ci biiru ndey muy toppatoo di jëndi ordonnance, yaay di souffrir, nga juddu màgg ràññe sëriñ ba door a ñëw. Wallaay azim, nañu respecté suñu waajur yi. Man nag Bas sax moo taxoon ma ñëw, muy Joomaay Jaaxeer Fay. Bas, xaw ma di nga mos a jot ci sama vidéo wala doo ko mos a jot. Gis nga nguur gi, gis nga lu ko yàq.
Naby Vision.
Ñun ay séeréer lañu, say mbokk lañu, waaye ngir Yàlla war su luuxu, bul favoriser sa rak bi nga bokkal ndey ak baay. Waxatuma la sa mbokku séeréer ci benn nguur, ci benn poste. Tegal Sénégal ci yoon. Jëlal tukulóor beeg pël beeg saraxule beeg njaago beeg mankaañ beeg joolaa beeg ñépp ñi nga xam ne yaakaar nga ne ñii am nañu solo, mën nañoo liggéey réew mi, ñu liggéey suñu réew. Xeet peu importe. Nguur gi fi nekk nii bi jóge nii, Macky mii di dem, nee na ko banduma ko yàqal. Nañ ko waxtu dee. Dañoo jëloon nguur gi yaakaar ne pël rek a war a jiite, pël rek a war a nekk ci kaw. Loolu moo ko yàqal. Bàyyi leen affaire mbokk, mbokk jiitalu réew. Man nag sa mbokk laa, am naa droit wax la li ma lay wax, te man nii laa la koy xel di waxee ba suñu nguur jeex, sa nguur jeex, ñu tàggoo ci jàmm ak salaam. Parce que kat nee nañ mbokk moo am droit xas mbokk, waaye man aw ma droit wax ko Macky Sall. Waaye li yàq nguuram nee na ko ban bu fi indi benn séeréer bu xamul fu muy teg tànkam, muy man, muy keneen, muy keneen. Ñun soxlawuñu nguur, liggéeyal Sénégal. Tukulóor ba nekk Fuuta gis ci boppam, Joolaa ba nekk Casamance gis ci boppam, Wolof ba nekk Dakar gis ci boppam, le centre du Sénégal ña fa dëkk ñëpp, Bawol Bawol yeeg ñëpp gis ci seen bopp. Loolu lañ lay sant di la ko ñaan. Séeréer nag wax dëgg impa maanaam yàgg nañoo xam ci yaatu. Buy jiite kenn du xam kiy jiite ndax séeréer la wala joolaa la wala, parce que xeet yépp lay yemale. Séeréer, c'est le noyau du Sénégal. Boo xamee ne nag yaay le noyau du Sénégal, pël bi bu jógee fee ci yow lay dal, joolaa bi jóge fale ci yow lay dal, nga nekk jaamu kii, nekk jaamu kii, nekk buuru kii, nekk buuru kii. Kon tu es le centre, tu es le noyau, tu es le centre, tu es le noyau. Kon góorgóorlu ñooñu. Ñun bu dee da ngay séddale dara.
Naby Vision.
Ñu war a am tukulóor yeeg joolaay ñàkk na tukulóor yeeg joolaay am balaa ñuy am. Ñun boo reyee sab nag war koo lekk, balaa nga koy lekk na Sonko njëkk a lekk, jox jël lu mu soxla ba pare. Bu leen nangu benn seytaane dox seen diggante. Bu leen nangu benn seytaane dox seen diggante. Président titre la nii rek, du tus. Sonko lum la ji moo gën a fort président 17 yoon. Loolu ba yamal xiyaam da lay topp. Waaye président bi gis nga ni ma ki gënee pale, noonu ngay gënee pale. Bu mu la changé, bu mu la bewloo, bu mu la defloo dal, reste toi-même, nekkal yow kot bas siñ bas. Ñun loolu lañ lay ñaan. Kooroxe Joomaay keene i layango. Dégg nga li ma la wax? Dama la ne siñ bas loolu lañ lay ñaan, ne la kooroxe Joomaay keene i layango. Wasalaam nag. Ñun yéen bu ñu la yéen nii dinañ ci ànd ak yow. Man de xooluma ci yow nga jox ma 100 francs, mais na nga fexe daal ba liggéey fi loo xam ne ñun du doon suñu gàcce. Ñun patriotes yi, ñun waa Pastef, ñun ñi nga xam ne ñun ñoom buba Pastef, ndax man bokkuma sax Pastef, aw ma carte, aw ma dara, mais nag seen idéologie laa safo, ngeen neex ma, ma leen di défendre. Mosuma participer dara ci seen parti. Wax dëgg fa Yàlla, dëgg rek laay wax, mais nag boo xotee sama xol, Pastef nga ciy fekk. Kon bu dee xol mooy bokk, man jox naa leen sama xol bu yàgg. C'est que nag man maa amul temps ci yeneen activités yu bari parce que sama liggéey mayuma ko, mais maa ngi leen di ñaanal yéen bi oyof ci seen kaw. Nguur bi fi nekk nee na ko banduma ko yàq. Fexeel sa bos bu ko loolu mukk yàq.
Jiitalal képp koo xam ne am nga xalaat ne war na mën a dox ci réew mi jàmm, dox ci réew mi développement, dox ci réew mi naataange, dox ci réew mi loo xam ne macha Allah. Maa ngi lay ñaanal yoon bi nga jël ni yal na ko Yàlla ful. Képp koo xam ne lekk nga suñu alal, wala nga mos a saaga suñu ndeyu président Ousmane Sonko, wala nga mos fee wax lu ñaaw, buñ leen baal, amul baale. Gis nga, même boo leen baalee, ñun duñ leen baal de. Barke Rasulullah, to di ngeen ma yóbbu kaso. Jàpp leen ne maay militant bi njëkk a dugg kaso, ndax ñooñu fu ma tase ak ñoom Sénégal dina neex. Gon nag ngeen tëj leen moo gën a set ci ñoom. Tëjal ñooñu, ñoom Kaliphone ak ñoom Fouta Tampeek, ñoom Mame Gor Diazaka ak ñoom François Hélène Guèye ak ñoom Adji Sarr ak ñoom Sarata ak ñoom Bah Diakhaté. Bah Diakhaté moom ak Suzanne Camara war nañ ñoo leeral deew Vieux Badji ak Fulbert Sambou, ndax waxoon nañ ci ñoom télé flagrant nii ne dañ leen a rey. Gon ñoom nañ ñëw leeral, nañ leen jël si daar daar, parce que loolu aussi dossier bu chaud la bu ñu war a régler taf taf. Amul amnistie, amul amnistie. Dossier boobu dañ koy régler. Diomaye, dossier boobu dañ koy régler. Bi waa ji dee, yaayam daa dee, jabaram dee, gon loolu métti na.
Salaamaaleykum Sénégal, Abdou Doucouré, sama vidéo bii yow yaa ko moom ak képp koo xam ne mel nga ni yow. Gis nga, naafiq baaxul ak wax lu dul dëgg. Waylun yawma isin lil mukazzibina, kooku firil ko sa bopp. Yàlla nee na wa xuulu linnaasi xusnan. Booy wax jëmale ci gor yi, na nga wax wax ju rafet. Booy wax jëmale ci nit ñi, na nga wax wax ju riw yiw. Bul wax mukk wax ju ñaaw jëmale ko ci gor. Ñaata kilifa lañ fi toroxal? Ñaata nit ñu baax lañ fi waxal lu bon te defuñu ko? Bu ngeen di wax, yéen ñi nga xam ne yéen jàngkati ndaw yi ak firikati ndaw yi, yéen laay waxal, gënu leen a jàng nit ñi, gënu leen a xam nit ñi li Yàlla wax ci Alxuraan ak li mu wax, li yonente bi wax ci xadis. Gis nga, mbirum politique du looy caaxaan ak Seydi Hadji Malick ak Serigne Babacar, ñoo la ko gën a gëm 100 000 yoon, yaa ngi ci gën a siiw nag. Mais gis nga, koo xam ne boo waxee ñépp ni cëy lam wax, booy wax war a ngaa xool li ngay wax. Sonko bu jógee prison, duggul këram sax, fanaan hôtel, xëy jubal ci campagne am, def discours ni képp kun jaarul ci yow na nga xam ne jota ko mayewul, ndax ku nekk xam na ne mi ngi soog a génn prison, gisul yaayam, gisul, tëlul jabaram, tëlul ay doomam, tëlul kenn lu dul réew mi, réew mi la tal. Sonko moo la gën a gëm Yàlla 100 000 yoon, moo la gën a jàng 100 000 yoon, moo la gën a gëm kilifa diine te moo la gën a bokk ak Seydi Hadji Malick. Ndax yow ak taalibe ku woy ak sa poos bu diis moo tax nga topp ci Seydi Hadji Malick. Ba boo ko gëmee bëriwul, ndax li ngay wax ni ku gëm Seydi Hadji Malick du ko wax. Gis nga, Seydi Hadji Malick, Serigne Babacar ñoo la ko gën a gëm 100 000 yoon. Kon bul ñu jaxaseeg moom. Gis nga, mbirum politique, ñii di politique, bàyyi leen leen ñu politique. Waroo nangu sax yow bu fa doon jaar, buñ la laajee sa avis, yow waroo nangu sax mu ñi war na fee jaar ak mbooloo moomu, te xamoo lu mu war a mën a jural ak lu ñu war a mën a def foofu ci xabru ba ak ban violence la fa war a mën a jur. Bu ngeen di wax jëmale ci nit ñi, dee leen wax wax ju rafet. Nga naan Sonko jaaru fi, ku faalewul Seydi Hadji Malick kenn du la faale, kenn mësu koo romb am ci ndam. Ku ko romb def say caravane di politique, def say caravane dem fii ba Ndar, Fuuta, Podor, Matam, Dagana, dangaa gis benn këru kilifa diine bu mu jaar ba tax nga mën a wax ba yow koy bala nga doon wax da ngay déglu ba xam jaar nañ ci kër kilifa diine benn, mais jaarul fenn lu dul nekk ci mbedd mi di campagne. Kon leneen lim séq kilifa diine loolu concerné wu la yow, moom la concerné. Mais bu ngeen dikkee xeesal a xeesal ba yéen li l'islam tere da ngeen cee deful dara, yéen jàngkati ndaw yi ak firikati ndaw yi, ay oustaz Modou Fall, naa feq yëpp a feeñ, ay naa feq ngeen yéen, naa feq yi mag ngeen, ku leen ko waxul da leen di jaay. Vidéo bi nag damaa bëgg ngeen partagel ma ko ba mu wër ba moom mii mu gis ko, ndax mi ngi nii may taf si kaw. Candidat pur bi Alioune Mamadou Dia ñëw na Tivaouane, est-ce que taxaw nga ni ah Alioune Mamadou Dia kat ñëw na, kon ñu ngi ñaan ci Seydi Hadji Malick yàlla na ko Yàlla may ndam. Xam nga yéen ay naafeq ngeen. État ngeen àndaloon, yéen jàngkat yi ndaw yeeg sëriñ su ndaw si, fi ngeen teg seen tànk bu leen ko tegg, yéen a fi gën a ñàkk jom. Xëy suba nag ni Def mel ni ku deful woon. Mais képp koo xam ne taxoon nga ci mbir mi sax naa féq feeñ na ci, na nga kal fi nga ko kal te xam ne ñun lijjantiwul la. Fii Yàlla moo fi nekk. Ñun tànn ñu ab imam, tànn ñu ustaas, njiitum réew la ñuy tànn, ku ñu defaral suñu réew mii la ñu bëgg. Mais du question que ay naan ci tarixa bi la bokk ak ay nangam ak nangam yooyu concerné wuñ. Wasalaam, ngeen xamee ko noonu.